Woon po xam musul guerre, xamul fu guerre nekk, mu toog Allemagne naan dañuy attentat. Yow mel nu man dong bu ma la téye sur le terrain dama lay rajaxe. Mais nu man dong bu ma la téye sur le terrain nga camouflé wu laqatu ma laqatu balaa benn seconde ma daane la. Parce que man lu mu bon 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 nekkoon naa ci corps fantassin yi, mais yow nga nekkoon corps bi gënoon a noy pon pon pon. Yàgg Modou Kumba yëpp, Modou Kumba mii di yuux ci réseaux sociaux yi naan militaire laa woon. Bat musique ngeen nekkoon, ay rescapé de armée ngeen woon. Bu Sénégal doon guerre yi doo leen mës a guerre. Ay rescapé armée ngeen woon. Rescapé mooy koo xamante ni mënul def dara, mu naan day attentat. Seetlu leen li ma leen di wax de, góor jigéen ñi, Fatou Bango yi, Fatou Bango yi, góor jigéen ji, caga ji, dawkat yi ñoo fi nekk rek di opposé, ñoo fi nekk rek di opposé. Benn xaj ñëw na de, xaj aca ca xaj, xaj ca xaj, xaj ca xaj, bloqué ca xaj, action 2 ca xaj, bloqué rek. Ñii rek a fiy opposé. Ameth Ndoye nga xamante ne ab suq la woon ci rappeur yi, toog fii jooy. Ameth Ndoye dem kaso jooy. Abdou Nguer ab tailleur la woon. Badara Gadiaga ab falsificateur de dossier la woon. Assane Diouf ab saagakatu ndey la woon. Assane Diouf faux usage de faux la duggee woon Amérique. Kayitu rakkam la fa duggee woon jamono jooju kii génnagul, kayitu rakkam la duggee woon Amérique. Assane Diouf mii taxaw fa di saaga ndey, sa ndey liggéeyul ba Macky Sall fekk la fa jàpp sa ndey indi Sénégal nga toog fii saaga. Man Macky Sall mënu ma jëlee fi ma ne, Macky Sall mënut a jëlee Mollah fa mu ne, Macky Sall mënut a jëlee Akhenaton fa mu ne. Yow ngay xule ba Macky Sall jàpp sa yaay, Macky Sall nga toog di saaga yaayam, ndeke ne yaayam moo gën sa yaay, ba yaayam jàpp, ba yaayam jur doom ju la mën a jàpp di la delloo si Sénégal. Ay Aïssatou Juutal Fall toog, jigéen juy sëy am jëkkër, nga toog ci télé ab góor woo la téléphone naan la bu ma la juutalee ngay ree mel ni cagafas. Boo amoon fulla jigéen, man jigéen xool góor gu am góor xool jigéen ju am jëkkër naa ko bu ma la juutalee. Bukki bëy bu yabee bukki ca doxoñ bala, xam nga ne bu fekkoon seqoo leen juutalante, wallahi Farba Ngom amul fit naan bu ma la juutalee ngay ree, bu ma la juutalee nga naan bu ma la. Waaye yow Farba da nga dof ma la gina laa jàpp. Farba da nga juum bala. Farba man borom jëkkër bii nga naan bu ma la juutalee, boo ma ko waxatee ma ubbi ma xotti ma ñëpp ma dëgg ma kat. Boo ko defoon noonu kon boobaa dañuy xam ne musulaa juutal. Mais bu ma la juutalee nga nekk mel ni cagafas am jëkkër. Islam nga xamante ni Farba xool la bët sax islam mayu ko ko laa taqara buusi na la Yàlla wax, mu tokki télé bi naan bu ma la juutalee. Bu ma ñëwaatee, bu ma ñëwaatee, bu ma la juutalee. Ay sama ndey, waaye Sénégal, waaye ñii ñooy opposant bi bëgg a opposé Sonko mi, ñii ñoo fi bëgg a opposé. Waa léegi opposition moom kenn bañu ko. Bu fekkee ñime ngeen noy lacrymogène, am ngeen fit, da ngeen di génn ci mbedd mi def ni ñun. Ngeen am seeni nit yoo leen indi ci Europe bi, comme xaaj bi yëpp indi ngeen leen fii, ngeen bàyyi leen fii, ñoom ñu toog fii di génne dossier di teg ci table yi, di influencer booy di xeex, ngeen ñëwaat ci réew mi. Mais fii ak ñi ma woo leen génn fii, bëgg a nekk ay jigéen, bëgg a làqatoo seen clavier yi di wax rek naan article nangam, ay lu code pénal nangam, nekk leen fi rek di wax. C'est 2050 lañ jëm ak yéen. Billahi 2050 lañ jëm ak yéen. Yéen amoo leen fit bëgg a opposé, yéen amoo leen fit bëgg a opposé koo xam ne daa am fit, ñi mu àndal am fit, ñu xeex ba jëlee fi seen njiitu réew, ngeen taxaw ne da ngeen di opposé. Da ngeen di sonal seen bopp rek. Barke Rasulaay, da ngeen sonal seen bopp ba àdduna Yàlla bal bu fi dootoo leen fi toogaat. Ñu ne yéen ba 2050 lañ jëm ak yéen. À bon entendeur, salaam. Kon gars yi, xaale mu ubbi micro yi ñu passé fi tuuti rek, ma tëj live bi nag ba suba. Réew moo xamante ni opposant yoo xamante ni kenn ñi kenn du ci góor ñii di daw Ñii di dugg, ñii di jaar sur la terre, ñii daa di jaar sur la mer, ñii di jaar sur le ciel. Fu waaye xalaat jaar daw, ñuy yéen ñëpp ngeen dajjee ko daw génn réew mi, taxaw naa da ngeen di opposé, da ngeen di sonal seen bopp rek. Barke Rasulaay, ñii jaar sur la terre, ñii jaar sur la mer, ñii jaar sur le ciel, waxeet, ñii jaar États-Unis, ñii daw wutali États-Unis, ñii daw wutali Canada, ñii daw indi ñëw France, ñee daw dem Maroc. Fu nekk ngeen tasaaroo fa, bàyyi seen kër yi, seen réew ma amatu leen fi du dugg si fa, tabax sàcc xaalis réew ma, tabaxee ko ay kër te ñu mënoo dugg sa kër. Sedd bi di la bëgg a rey ci bitim réew bii, te nga am sa kër goo nekk, munoo fa dem. Nga xam ne seen ndey yi liggéeyul seen kër bàyyi de, da ngeen yaakaar ne yéen a moom réew mi de, lépp ay jeex. Man naa am R+15, man naa am R+15 Sénégal di ñëw di toog France. Man dinaa yor R+15 Sénégal di ñëw France. Maa ngi dëkk ca 15e ba, dëkk ci essentiel, dëkk ca 15e ba, tiim ñëpp. Bu ma xëyee sol sama benn jaalaabe nii, tëmbal ba mu neex ma, ma tëmbal sol sama jaalaabe, toog ci kaw, yor sama téléphone di wax, di xool réew mi ni mel, di seen gratte-ciel yi. Waaye am sa R+15 munoo faa yeewoo. Maam booy jaawa daw astafurlaa kee nu ñu ko waxatee sax, mooy waajo noonu, mooy kii bi, kii bi marocain bi, xaw ma nu mu tuddati, mooy ki doon wax naan ay Ousmane Sonko daf maa war a fay sama xaalis. Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang dajjeeku, Duudu Ka daw, keneen ak Duudu Ka mu ngi fii France. Mame Mbaye Niang jaar sur la terre, Duudu Ka jaar sur la mer, kee jaar sur la ciel, ngeen daw génn réew mi. Waxit Macky Sall ma jiite woon réew mi sax daw génn réew mi dem Maroc gii. Te leer na ma leer Yàlla na am na ay xaritam démbam yu mu waroon toogal di Scrabble, am na lépp lu mu waroon def mënu ko def. Ñiy jaar si la terre, si la mer, ñëpp daw bàyyi seen kër yu rafet yi. Man dinaa am R+15 ñëw ci seddaay bi nga xamante ne nii comme prison, quatre murs la. France kër yi, néeg yi, kër yi gën a rëy trois chambres salon la. Kër yi gën a rëy trois chambres salon la France. Kër yi gën a rëy trois chambres salon la. Trois chambres salon moo gën a rëy ci kër yi fii France. Boo xoolee quatre murs la. Da ngay dëkk ak nit sax, sa voisin ngeen jàkkaarloo yéen ñaar, bu xamula xamoo ko, da ngay ascenseur bi moo leen dégge: "Bonjour, bonjour, bonjour monsieur, bonjour", mu dem nga dem. Mun ngaa dëkk ak nit 10 ans doo ko xam, du la xam. Mamour Diallo daw, ngeen bàyyi seen kër yu neexee, bàyyi ceeb bu Sénégal gu neex gee, dank mu naan ciib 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 ciib, nga xëcc poobar, xëcc dóor kaani, taj taj taj, xëcc tamaate loqati bi def, xëcc tamaate kii bi def, dóor jaxase nii ba mu neex, nga dank ba mu dëgër, nga ne nii tut, nga génn. Booy mami, tagal ma caayan waaye am demal jënd caayan, mami teg caayan, nga guux sax caayan, dem lëwal ñëw, deuxième ñëw, troisième ñëw ba tarxiis. Ngeen wàcc fi loolu yëpp ngir sàcc gu bon, daw ñëw ci réew mi, tappet weesuwul loolu. Just allez assumer tes responsabilités au Sénégal. Allez-y, allez. Balaa maa xam ne dëgg dëgg ay góor ngeen, nga dem assumer say responsabilités. Balaa maa xam ne ay góor ngeen, dem leen naani lëwal, naani deuxième. Waaw, domodaa gi tegu, maafe gi, suppu kànja gi. Yenn saa yi nga jàll ci forox caaye neex di bi dugg forox caaye, kii baabu waaye dafa ma foofu waaye yàpp ma lekk. Ngeen daw génn réew mi yéen ñëpp, tàppetu xaraama da njaay, dugg ci réewu jàmbur yoo xamante ne ay pasta nga fay fekk, pasta, ay pasta nga fay fekk, ay lekk yoo xamante ni da nga koy lekk sax di bëgg a gàll mëqal te ne muut la. Te ngeen bàyyi seen kër yu rafet ya Sénégal. Boo leen juboon doo leen génn réew ma, da ngeen di toog xaar assumé. Ñàkk jubadi moo leen tax a daw génn réew ma. Ñun dañoo génn réew ma dem wuti. Ñun dañuy génn suñu réew, dañoo génn dem wuti. Yéen da ngeen a génn réew ma ngir ñàkk jubadi, ñàkk jubadi. Boo leen juboon réew mu neex mee ngeen di toog. Moo tax jub rek a baax. Lu waaye di ñaan, ñaanal wér gi yaram ak jub. Boo tëddee da nga nelaw, boo añee da nga suur, boo lekkee da nga suur, boo naanee da nga màndi. Waaye jubadi moom ku ko ci def, fekk xale bu tuuti juddu démb, nga nekk magum jëmm, xale bu ndaw bi ñëw di la jubal, da ngay toog nii benn procureur wër la, procureur boo xam bi muy juddu sax say dooma ko mag. Yow sàcc nga yow, maanaam maa la sàcc nga yow laa wax, ma jamale yow sàcc nga, yow yaa sàcc lii. Nga nekk fa naan xool wut say avocat, say avocat wër la, ngay fen, say avocat di la jàppale. Boo leen juboon di ngeen toog ca réew ma. Ñàkk jubadi, xaju xaraamata njaay, sàcc katu xaraamata njaay, naan katu deretu réew mi, naan katu deret yi, les vampires assoiffés.
Doo leen rus sax yéen boo leen doon glace, yéen ñëpp ay seey, seen i sët, seen i doom, seen i sëtaati sët dinañ dégg seen bàyyi sàcc gi ñu fi defoon, sàcc bi ñuy yuuxoo ci mbedd mi ak li seen bàyyi def yëpp a yem. Ku fi sa bàyyi jëloon àllu réew mi, sa bàyyi sàcc la. Foofu laa yem. Sàcc xaraamata njaay yi ngeen doon, da ngeen waroon assumer leur responsabilité, génn ñëw assumer seen responsabilité réew. Xajo xaraamata njaay ma jàmbal bis boo fi génnatee loo fi duul ñu teggi ko, xajo xaraam.
Coucou Idi, sama taaw bu góor bi. Idi.
Yaay booy.
Idi, Idi, guddal fan, guddal fan, soxla nañ la, del génnee mbóot yi rek. Waa jërëjëf, c'était pour te féliciter. Yow guddal fan rek.
Aja gars yi.
Allez, bisous bisous.
Bijou, mun ngeen def seen demande ah. Sàcc
Idi, Idi, yégalal keneen. Man maa yaa ngi may dajji.
Ah. Ni réew mi, mais maam yi Sénégal dafa neex de. Xëy naan ataaya, lekk ceebu jën, nga bàyyi sa kër gu ne lan daw ñëw ci réew mu set ñiy dugg Canada. Te seddaay glace ga moins 25 degré.
Dëgg bu wér, En tout cas daal góor du daw, man loolu laa mën a jàpp. Ñun daal suñu papa yi ngàcce gaalaama quoi, yow ñu jàpp sa jabar, jàpp sa doom, la moindre des choses ak lu mën a xew da nga war a dem assister leen quoi. Pour man quoi.
Nee ko am na sa benn xarit sëñ Saliou. Ñoo bokkoon nekk Tamsir.
Kan?
Xel kom Tamsir.
Idi.
Waaw.
Idi, maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar bu baax.
Waaw, dafa am fu mu jëm mais.
Idi, yow amuñu sa fay quoi.
Ndeysaan.
Billaahi yow Mawla Kaay Sof Gigi, yéen fu Pastef egg rek yéen a ko fa eggale, ndax bi wax jafee ñëpp nekk ci njàqare, yéen rek yéen a doon delloo si nit ñi. Moo tax yéen fu ngeen toll, yéen projet bi nit ñi dañ leen war a jox cër. Billaahi wallaahi tallaahi, su demee ba sotti yéen da ngeen ci am 90%, muy yow di Mawla, Jigi ak Akhenaton. Man wallaahi bu passé Ousmane Sonko, yéen laa gën a respecté sax ñeneen ñi ñuy wax ay ministre ki militant, parce que yéen su ngeen ci jàppalu woon di yee nit ñi kon duñ egsi fii ñu egsi tey. Te ba tey amu leen ci dara, amu leen ci poste, amu leen ci dara. Su doon da ngeen koy xeex xeexu intérêt, fii ngeen di taxawaat di réclamer, mais yéen réclamer wu leen dara, yéen dëgg rek ngeen di réclamer chaque jour, na affaire yi tegu ci yoon rek. Jàpp leen ni patriote yi nga xam ne première heure la, waxuma la nag ñi nga xam ne dañoo dabe ci combat bi, ñoom nga xam ne riir mi rek moo leen indi, mais ñun ñi nga xam ne ñun ay patriote dëgg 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 lañ, yéen su ngeen di wax loo xam ne neexul Ousmane Sonko sax ñun duñu déranger, parce que dañuy xam ne yéen fa ngeen nekkoon démb fa ngeen nekkaat tey, chaque jour dëgg ngeen di wax. Man fi ma Yàlla dimbalee mooy ni ma comprendre yow, ku mel ni yow, ku mel ni Kasof, déggal maan Kasof damaa juum, ku mel ni Akhenaton ak Mollah, lu metti metti bu gaa yi dee enquête sax dañ leen di wax dëgg, te ànd loolu mooy dëgg. Su neexee da ngay wax nit ñi dëgg, bu naqaree nga wax nit ñi dëgg. Mais comme ni politiciens yi daan def bu njëkk, bu fekkente ni sama côté la affaire bi arrangé wu ma, du ma taxaw di ko dénoncer. Mais ñun ni ñu Yàlla dimbalee ay nitu dëgg yoo xam ne bu li ñuy wax bu arrangé wul parti bi sax dañuy génn wax ko. Yow yaa xool yow muy militant bi noo koy encaissé, mais loolu mooy àndu dëgg. Ñu ngi lay jaajëfal chaque jour, yéen ak ñuy leeralal. Jërëjëf.
Ak na am ko ubbi micro, na am ko ubbi micro.
Waa salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziyaara yéen ñi nekk ci kaw ñëpp. Idi di la dolli ziyaar yow tamit, di la ñaanal wér ak wér ne ci barke Seydina Mohamed. Comme ni ko sang boobu waxee rek, wax dëgg Yàlla yéen am ngeen ci solo, jàpp ngeen ci combat bi, ndax leeralal ngeen li nëbboon lépp, yéen a nu koy leeralal, ndax ñu mënunoo xam lépp. Yal na leen Yàlla fay. Mais dama xam ne gor Gor du daw. Gor wërta daw. Wallaay laa sim lu doy ni Sénégal ni mu neexee dëkk bañ nan ko ba di ko wooyee dëkku teraanga. Yow Yàlla dimbali la as tuut li nga am doylu woo ko ba ut di utaat loo ci dolli. Li dafa ñaaw, ñaaw na ci doomu aadama, surtout sénégalais. Ngay lekk sa lekk dereti nit ñi, ah, lii dafa ñaaw, billahi wallahi laasim. Wante nag lu waay rendi rek say loxo lay nàcc. Ba muy commencé di neex, ah, xooloo woon lii de, xoolul woon lii de. Wante nag dafa am ñoo xam ne bii ku leen laal rek di nga ko gis si nii wala sa naa. Yal na Yàlla leeralal lépp. Suñu njiiti réew mi, yal na leen Yàlla dëgëral, may leen kartan, dolli leen xam-xam, jàppale leen, musal leen ci seytaane, musal leen ci ndog, ba fi nu bëgg a yëgal réew mi ñu àggale ko ci jàmm ak salaam ak dal ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf.
Idi, ziar naa la.
Maa lay ziar.
Idi, Madiambal Diagne immeuble am bi R plus jaata la?
15.
R plus 15 la. Nit ñee ngi nekk si hôpital yi, hôpital yi xat na. Idi, si man état xam nga lan la war a def pour man nii nii nii. Bien wu Madiambal Diagne yëpp mu teg si loxo. Teg loxo bi nekkul da ngay jël ay dogal ne kenn du fa dëkk wala da nga siy tegagum loxo. Da ngay jël décret ne saisir nga kër yi. Këru Madiambal Diagne boobu dañ ko waroon saisir def ko hôpital, nit ñi di fa fajoo. Sénégal xoolal ñaata nit ñoo fa nekk feebar. Lii mooy wax ji ci nga waxu Madiambal Diagne, nañ ko bàyyi fii muy nekk di dof doflu. Man pour man loolu laa jàpp quoi. Dof doflu bii muy dof doflu si dëkk bi, ñëw town bii nii toog fi di fi dof doflu, nañ ko bàyyi loolu, ñu jël bien wam yëpp yu mu am Sénégal. Gars yi ñu ngi fa ak alal, gars yi lépp seen lépp xoolal si suuf si lañ ko def. Nañ jël seen, nañ si na état bi saisir seen bien yi, ñi nga xam ne dañ leen jëkkati amuñu kër, retraité yi nga xam ne ñu ngi woon si fonction de l'état bi amuñu kër, ñu jël ñenn ñi nga xam ne sonn nañ, ñu jël leen dëkkal leen si kër yi. Lii mooy wax ji.
Léegi balaa ngaa yeggal, may ma une minute balaa maa fàtte li ma bëgg a wax.
Madiambal Diagne
Suba di incha Allahu rabi bi ñu fi Yàlla bàyyee dinaa ñëw ci kaawu DSCOS. Ki jiite woon DSCOS, colonel bu bees bi ñuy wàccee Saaburi mi fi def 7 ans. Colonel bu bees bi ñu fal da doon jaay ay kitouche ba ci gorom, dafa nangu ay bien wu jàmbur jox ko gorom. Léegi nag wàcce nañ ko, colonel bi jiite woon DSCOS wàcc na, wàcce nañ ko tey. Dinaa ñëw ci kaawam suba, te lépp lu ma ciy wax nag dinaa leen ci toftal preuve. Kër yi mu nangu ci ay doomi aadama jaayaat ko, di jaay ay kitouche. Warta yem nag ci wàcce dong, colonel bi warta yem dong ci wàcce, dañ ko war a wàcce yóbbu ko kaso. Saaburi Njaay waxoon naa ci dossier am, dinaa ci gën a ñëw. Kër yi mu am yëpp yónnee nañ ma ko. Yi Saaburi am Sénégal, kër yi mu tabax yëpp jox ko SCI yëpp yónnee nañ ma ko. Yaa ngi dégg, général bi jiite woon renseignements généraux, ma tudd fii turam, man ragaluma ko, man Idy Missionnaire maa ko ragalul, maa ko tiitul. Ba ma tuddee turam, ni mu doon liggéeyandool ci renseignement, indil nañu ma ay preuve, ay kër yu mu moom, kër yoo xamante ni ay millions, ay millions mayu la ko. Ab colonel dong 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 ci ndung yor ay kër yoo xamante ni àdduna mën nañ ci dëkk, hôpital yi mën nañ ko def ay hôpital, nit ñi di fa fajoo, ñu yore ko. Duñu kenn, ay nit lañu. Un colonel, c'est un être humain, du Yàlla, du yonent, du Seydina Mohamed. Bu defee lu mu war a def, dañ koy wàcce, traduire ko en justice. Sénégal fii ak ñi ngi am complexe, kii colonel la, kii capitaine la, kii général la, réew mi du mës a dem. Fooy songee civil mën nga fa songee homme de tenue. Ils n'ont rien, duñu dara, ay minable lañ. Le directeur de DSCOS, colonel bi jiite DSCOS actuellement bi état bi faloon, moo dàq sàcc Saaburi. Ay kitusam mu ngi nii sama téléphone yu mu doon jaay, mun naa ko wane fii léegi en plein écran, ngeen koy gis en plein écran. Dinaa ki ñëw suba. Saaburi Njaay kaayam dinaa ki ñëw. Le colonel, le général bi jiite woon renseignements généraux, dinaa ñëw ci kaawam moom tamit. Ñoom ñëpp ay sàcc lañ, ñoo dàq sàcc civil yi. Sol tenue rek di sàcc, yaakaar ne yaa ki nekk. Sol tenue di sàcc, bañ ko wàccee dañ ko waroon a traduire en justice.
Day nangu këru jàmbur yi di ko jaayaat. Kitus yim jaay yëpp mi ngi sama téléphone, loo yim jaay yëpp mi ngi sama téléphone. Ay renseignement yaa nga Sénégal. Li leen mettiwul, bu li leen metti, bu ñu xamul lu ñuy def, dañ ma koy balancer bëm mu ñëw sama téléphone, ma téye ko. Man maa ko yor, man maa yor information yu baax yi. Barke alxuraanu karim, lu ma leen wax takk leen téere te xam ne bi ba yàllay wal ba fi nit du ko dindi. Waxoon naa leen fi général Sène am ay nitam yu ñëw naa man bàyyil fen, bàyyil fen, bàyyil fen rek lañ mën, duñ teg du ma ko samay argument. Bàyyil fen ak day fen du benn. Man duma kuy fen, man lu may wax am naa ci preuve. Le général wii, le colonel bii ñu dénk DSCOS nii, ay kitus la jaay ba jabaram, gorom, yaayu jabaram, këru jàmbur la nangu daggal ko yaayu jabaram. Waaye lii moo nekk ci réew ma. Nañ leen jël ñoom ñëpp noq ci kaso bi. Ay doomu xaraam lañ, ay sàcc lañ, duñu cottut, waaye astafurlaa sax, duñu dara. Amul colonel, amul général, ay sàcckatu xaraamate njaay lañ. Sàcc sàcc la, sàcc bi sàcc ginaar ak ki sàcc nag yëpp ay sàcc lañ. Qui vole un œuf tu voleras un bœuf. Ku fi sàcc nen ak ki sàcc nag ñoo yem ci kanamu Yàlla. Ok, yegg na.
Mooy li ma la doon wax léegi rek, maanaam yow nguuru Macky Sall, boo seetloo ñaata ñaata ménage la ñu ngay jékki saa rek ñu ne lañ génnee nañ leen seen kër yi, kaay leen ngeen génn. Yow seetlul loolu nga xool ñaata ménage dañuy jékki saa rek ñu ne leen génn leen seen kër yi. Du ñu xam lan mooy problème bi, du ñu xam lan moo xew. Lii moo xewoon Sénégal, jaay doole bu metti, ñëw fekk ñoo xam ne dañoo dëkk seeni kër, seeni doom yi dem ba takk ay jabar, kër yooyu seeni sët yi ñuy xëy un bon jour ñëw ne la génn, te duñ ko teg fenn, duñ la wax lan moo xew. Dañ lay wax bëri na Dakar, HLM, Castor, foo xool kër yooyu kaw tali bi yu bëri, ñoom doomu xaraam yi ñoom ñoo si nekk, ñoom ñoo ko moom. Kër yi ngay gis si town bii nii yëpp Sénégal, lu muy rëy, kër boo fa gis bu rafet seen ñoo ko moom. Na état bi saisir lépp seen bien yi ñu ngi Sénégal. Ñoom Yàlla daf leen dimbali, ah ñoom si suuf lañ doon investir, si suuf lañ doon investir. Léegi nag lii mooy wax ji, nañu saisir seen bien yi, jël ko état teg si loxo, yenn yi ñu jox def ko ay logements sociaux, yii ñu def ko hôpital, nit ñi dem faju ji. Sénégal lii moo fa war a jóg, lii mooy wax ji. Ñu respecté nit ñi, xam ne sénégalais bi amul ak bi ñàkk ak bi lii, ñun ñëpp ñoo yem si Sénégal. Sénégal nit ñi dañoo reyante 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 reyante, bàyyi Macky Sall jàpp nit ñi, lu nekk mu leen koy teg.
Xoolal, après dinaa leen yéegalaat. Damay ñëw ci, parce que suba dama war a ñëw ci kaawu ki moom Esmat, mooy Abdou Khadre Kébé, kii Serigne Mbacke Kébé. Damay ñëw ci kaawam suba, dinaa leen yéegalaat yéen ñëpp. Dama bëgg a ñëw ci kaawu DSCOS, le nouveau DG de DSCOS bi fi nekkoon ni bi ñu wàccee tey. Damay ñëw tey ci kaawam tey, ma tëjee ko tey yi nga xam tey laa koy def, tëj ko ci live bi, après ma dagg ko dugal ko. Bu ma paree dama war a ñëw ci kaawu Serigne Mbacke Kébé, mooy le trafiquant bi moom Esmat Sénégal. Il a volé des milliards au Sénégal. Da doon
Ñoom ñëpp nañ leen dénoncé. Ñoom ñëpp dénoncé. Ñëpp, bul bàyyi kenn. Dénonciation bi, xoolal, nañ taxaw ñun ñëpp ñu wax ko. Parce que ñun ñoo siy subir après conséquences yi, suñuy doom, suñuy sët, parce que ñun ñii ñëpp ku nekk ko fi ci Sénégal dafa bëgg fonder famille, mais nañu reyante lii mu jóge fa.
Yeah, salaam gars yi, maa ngi
Gars yi, ñu may ñeneen gars yi ñu bokk bokk au moins.
Am li ma bëgg, li ma iri.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar bu wér a wér a wér a wér a wér. Yàgg naa la Bu baax a baax a baax.
Lay bëggee bu wér.
Vraiment ñun kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Li may ñaan rek mooy, c'est-à-dire bu lu doon kay soof, bu lu doon moolaa, bu lu doon ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne xam nga te jàppoon nañ ci combat bi, affaire yi fu muy naay ñu changé costume. Yàgg naa la suivre nag, mooy ci kay foofu fi nga xamante ne dañ fa daan génnee ay révélation yi nga xamante ne c'était tellement des révélations yi nga xamante kenn mënu koon dindi. Vraiment maa ngi lay jaajëfal bu baax. Je pense que peut-être comme ni nga ko waxee, bàyyi ñu bàyyi la nga jotale live bi ak comme ni ñu ko bëggee. Après prochaine fois bu ñëwee nañ gën a yaatal. Merci beaucoup.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Grand Idi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Maa ngi lay bëggee bu baax.
Maa ngi ziar yeneen gars yëpp, di xaw a gàttal la comme ñu bëri dañoo bëgg a participer. Mais je tenais juste à vous féliciter tout simplement, hein. Ak aussi tamit di wax peut-être une situation détaillée ci réew mi, fi ñu jógee ak fi ñu war a jëm. Te ku mel ni yow aussi dañ la war a jaajëfal quoi, parce que de un mooy da ngay liggéey yow sa njaboot.
Da ngay bàyyi sa temps à ce que di consacrer sa vie, sa partie, une partie de ta vie ci Sénégal. Loolu aussi lu jafe la.
Dossier DSCOS yaa ngi nii. Waaw, même une minute rek. Dossier DSCOS yaa ngi nii. Ki yim jaay yëpp, terrain yim jaay yëpp mi ngi nii sama téléphone. Dossier DSCOS yaa ngi nii, gis ngeen. Kitus yim jaay yëpp mi ngi nii. Léegi damay jàll un à un, ngeen xool yëpp mi ngi nii. Dossier DSCOS yaa ngi nii. Chef de bureau par intérim, dossier DSCOS yaa ngi nii, gis ngeen. Mi ngi nii. Léegi muy deuxième, damay jàll de. Terrain yim jaay mi ngi nii. Terrain yim jaay yëpp a ngi nii, loo yim jaay yëpp a ngi nii, gis ngeen.
D'accord.
Waaw, mi ngi nii, gis ngeen lii, xam ngeen lii ay plan kër la. Ok, kaa leen ñu dem ci lépp laay ñëw, laay ñëw. Mi ngi nii. Une minute rek, une minute. Aéroport ba ci gorom. Ñii dañoo jël réew mi yaakaar ñoo ko amul colonel, amul tuunu maamam. Yéen ñëpp la ñuy feeñal fii ci réew mi, ngeen xam ne doo leen cottu maamam. Ñu ngi nii, gis ngeen. Mo wàcce nañ ko tey nag, tey lañ ko wàcce. Mi ngi nii, xool leen lépp, dinaa ko lire un à un. Xoolal kër yaa ngi nii, ñu terrain yi mu jaay yëpp a ngi nii.
Li fan la? Li ban site la?
Dinaa la ko wax léegi. Lépp lañ jaay, lépp jaay ba jox ci sax Serigne Gueye Diop, directeur général Teranga Agro Industrie groupe SA, Madani Tall, promoteur immobilier, PDT du conseil administration. Ñii la jaay suuf si nii. Xaar leen ma won leen yeneen yu bokkut ak yooyu. May leen ma rek, lii dama ciy ñëw spécial. Du ma sax ñëw guddi gi, dafa guddi, il est 23h14 te dama war a xëy suba liggéey. Dinaa ci ñëw spécial bu ma jógee ci Serigne Mbacke Kébé, ci cas bii laay ñëw. Wàcce nañ, tey lañ ko wàcce tey. Plainte yi moo bari ci ndoddam Sénégal gi yëpp di ko plainte, état bi wàcce ko. Léegi nag tey nji tey bis ni ki tey jàpp leen ne DSCOS ki ko jiite woon à partir d'aujourd'hui jiiteetu ko, dàq nañ ko. Dañ ko plainte, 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 bind ay audience président, bind ay audience Ousmane Sonko, ba audience yi fees dell ci bureau Ousmane Sonko. Gars yi bi xamee ne sàcc la, ñu daal di koy wàcce. Mais nag bu ñu yem ci wàcce, nañ ko wàcce, nangu terrain yi mu jaayoon, kitus yi mu jaayoon, yóbbu ko kaso. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Amul colonel, amul Masamba, nit la, du Yàlla moomu réew mi. Ku sàcc dañ lay yuuxoo wuu sàccee yi. Ok, bu ma ci naree ñëw tey day guddi. Dem leen, loolu dinaa ki ñëw, kaa boobu dinaa ki ñëw, da ngeen ma ngay fàttali.
Waaw Idi, jërëjëf Idi. Sara moo tàng, jërëjëf. Il faut nga ñëwaat sax ñu gën cee yaatal. Damay tënk rek comme gars yi ñu bari wax bëri na quoi, mais dañoo bëgg juste pour rafetlu aussi liggéey bi, parce que aussi nit ki bu yëngu ci benn combat aussi, il va falloir que à un moment ñu féliciter, encourager la, parce que c'est pas évident nga boole sa liggéey ak aussi def yi live bi pour leeral Sénégalais yi, te loolu gis nga jublu pour Sénégal jag. Te Sénégal fi mu jógee dafa xaw a métti trop, comme li Sonko di wax rek, maanaam gars yi wër nekk ay satan wër ngir projet bañ a del dafa bëri. Te ñoom moment bi ñu nekkee ci 12 ans yi wala lu ko jiitu, dañoo ñëwoon pour yàq Sénégal. Léegi Yàlla suturaal ñu ba indi benn Ousmane Sonko boo xam ne dafa bëgg a ñëw Sénégal mu jag, saytaane jëm fële ak lépp loo xam ne lu bon la. Moo tax lii lu ko képp ku ci def benn benn acte rek dañ la war a jaajëfal, te man foofu laay gisee. Leneen benn solution bi may gis ci mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy braver suñu affaire yi, mooy terrain yi nga wax sànq ci DSCOS beeg ay ñoom Madiambal Diagne ak journaliste yeeg wala am d'affaires yi. Man li ma gis, c'est la seule solution mooy OFNAC la ñuy réformer, teg beneen structure boo xam ne ku ci amul xaalis bu leerul ñu ne la saay benn Baye Aliou wala benn Idi na ko saay kaay leeral xaalis bi nga am nii foo ko jëlee. Boo lakkee daara ñu ne saay toogal ne ñu jël alal ji def ko ci keesu askan wi. Loolu bu ko defee gars yi borom alal ji am yëpp ci côté APR ñoom ñëpp dinañ ko récupérer te coow du jib te dina mën a liggéey Sénégal. Mo loolu laa gis comme solution, mais maa ngi defar bu baax liggéey bi. Jaajëf sama gars yi.
Jaajëf, jaajëf. Ak gars yi, vite fait rek ngeen participation vite fait rek.
Waaw. Man Idi, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa lay
Wóor na Yàlla, dama lay bëggee bu baax ba yow Idi, yàgg naa la topp lool bi combat bi di tar. Kon loolu du tey ndax xam naa ni Barki Serigne Touba Mbacké, gëm naa ni patriote nga, gëm naa ni patriote nga, parce que lii ngay def nii, Idi, lii lanceur, liggéeyu lanceur d'alerte la. Lii Sénégal dañ ko soxla, parce que ñun dañoo soxla xam fan la suñu alal dugg ak ñan ñoo ko yor. Ñun loolu dañ koo soxla xam. Bu fekkee buñ ko xamee, su boobaa nag ñu jël ci ay mesures yoo xamante ne moom mooy doon ay mesures. Xam nga lii des fois da nga koy déglu sa xol bi di bon. Des fois da nga koy déglu sa nga naan: mais ñun ban dëkk lañ nekkoon en fait? Mais naka la nit mën a defee lii? Man lii, jusqu'à la preuve du contraire, su ma dégloo yi ngay wax ne ak yi ngay joxe comme information, des fois xoolal, barki Serigne Touba, sama des fois dama lay déglu sax, sama journée bi keroog du neex, ndax li may dégg nga koy wax, nga koy révéler foofu ak ay nit yoo xamante ay ñaawteef yoo xamante ni jot nañ koo def Sénégal fii. Affaire bi dafa xóot lool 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 lool. Moo tax ñu ba léegi système baa ngi fi. Man tey jii dégg naa ñu ne wàccee nañ ko, mais en réalité li tax ñu wàccee ko sax xaw ma ko woon.
Mais plainte yi moo bari ci loxoom.
Ndekete lii moo nekk ci
Plainte yi ak audience yi gars yi di bind président, premier ministre Ousmane Sonko di ko réclamer. Xam nga dama lay wax tey, am na benn femme bu tudd Ndeye Aïda Fall, propriétaire SCI Elite Compagnie. Dafa nangu loo benn femme bu tudd Mbay kii nu Ndeye Guèye. Dafa nangu suufam, mu jox ko propriété, mu jox ko Ndeye, mu jaay ko Ndeye Aïda Fall, propriétaire SCI Elite Compagnie. Mi ngi ko jaay lot numéro Y 575, Y 576, Y 577, Y 666, Y 1370, Y 1371, BOA. Yaa ngi dégg, si BOA bi la ko jaay. Moom colonel moo ko def. Mu jëlaat beneen quitus, jaay ko boo xam deux parcelles la yoo xam ne kenn gisatu ko. Mu jël fichier bi aide, am benn agent bu nekk DSCOS bu sant Fall bu ko ci jàppale. Mu léegi biñ ko Latir le cerveau El Hadj Gueye, escroc vivant de la cité Biagui HLM 84, il a récupéré le quitus de madame Diokhane et il est sur le point d'établir un quitus au profit de madame Fall, la mère du colonel Koulibaly des sapeurs-pompiers, qui est son promotionnaire. Léegi dafa nangu terrain benn jigéen bu tudd madame Joxaane, jox ko yaayu colonel bi, colonel boo xam promotionnaire am la, colonel Koulibaly bi nekk sapeur pompier. Yaayam la jox terrain boobu parce que colonel Koulibaly promotionnaire am la. Yaa ngi dégg wax ji? Est-ce que yaa may dégg?
Dégg bu baax.
Ok.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Léegi yaayu jabaram mu délivrer ko quatre terrain, lot numéro Y 1644, lot numéro Y 1645, 1646 et 1647, mu délivrer ko yaayu jabaram ci hangar fi ci côté bi hangar des pèlerins, fi pèlerins yi di def doon dégelooy hangar des pèlerins, foofu la terrain bi nekk. Ñii lii lañ dëkkee. Te li ma lay wax ni am na ay audio, enregistré nañ ko ci ay audio, te audio yi dinaa ko teg fii. Bi muy jaay quitus yi, am ko woo pour mu jaay ko quitus, enregistré ko, lépp laa jot, lépp laa téye sama téléphone. Li may wax man lépp ci preuve laa ko teg. Nee naa képp ku ma tudd sa tur te nga am fit, bu ma ñëwee Sénégal kaay topp ma ci plainte. Bañ naa ko ba léegi damaa dem jënd sama ordinateur, jënd sama iPhone 17 Pro Max, damay télécharger lépp luy preuve, denc ko pour ëllëg bu ma ñëwee Sénégal, parce que xam naa jikko sénégalais. Dofuma. Li may wax nii ay preuve la yu leer naññ. Ku la ko yónnee nag xaw ma ko. Gars yi seen biir dañuy liggéey, damay liggéey, gars yi nekk seen biir. Foofu laa yem. Ok, demal.
Salaamaaleykum.
Xam nga loolu noonu, xam nga yow bi ñu comme ni ma ko waxee la rek, xam nga yow bu ñu la déggee ngay wax di génnee ay preuve, loolu moom loolu rek doy na ci firnde. Ñun lii la ñu soxla xam, parce que ñun dañoo sori affaire yi, ñun mënuñoo xam. Mais gi nga xamante kenn ñun ñëpp Sénégal, kenn ku nekk bëgg nañu xamal la ñii naka la ñu yore woon suñu réew mi. Te xamoon nañ ne am na ay ñaawteef, mais ñaawteef yi lu mu xóot bi mu xóot ak fa mu egg ñun xamuñu ko. Kon ñun dañoo soxla sa genre gii, dañoo soxla sa genre gi nga xamante ni dañuy wax ni lii moo fi xew, lii ak lii ak lii moo fi xew. Comme ça ñoom ñu mën a jël seen responsabilité taxaw ci, parce que li fi xewoon loolu la ñuy bañ mu xewaat. Donc loolu mënuñu lu dul di la ci jaajëfal, di la ci encourager bu baax a baax a baax a baax. Man moom wax dëgg Yàlla dama lay bëggee bu baax a baax a baax. Léegi pour bañ a guddal wax wi comme dina, dama lay bëggee di la ziar bu baax a baax a baax, di la xamal ni ki ak lu manti xew.
Barki Serigne Touba, man sama ñaan bu fekkee ñaan la rek, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy dugg, suñu borom bi jàppale la ci bu baax a baax, parce que ay seytaane la ñuy xeexal te ñii pour ñu jëlee leen fii du yomb. Mais nañ nekk ci, nañ ci nekk rek, nañ ci nekk. Tôt ou tard dinañ fi système bi dinañ ko raxas ba mu set wicc. Donc man loolu laa amoon pour li ma ciy dolli. Maa ngi jégalu ci guddal, di leen nuyu, di leen béggee yéen ñëpp, waaw.
Salaamaaleykum Idi. Salaamaaleykum Idi.
Waaleykum salaam.
Idi, je tenais vraiment à te féliciter ci li ngay def nii. Li ngay def rafet na vraiment, on t'encourage, ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Merci.
Nit nag bu nekkee ci dëgg, da nga ciy continuer, parce que ñi lay xeex ñëpp, parce que seeni intérêt la ñuy défendre. Mais nag ñun ñu ngi sa ginnaaw di la ñaanal, di la waaw xam ni carrément bul découragé, bu la kenn découragé ci li nga nekk. Lii nga nekk, fi nga teg sa tànk muy dëgg, te nit bu nekkee ci dëgg bul ragal ci li ngay def. Ñun ñi ngi ci suuf di commenter, ñi ngi ci suuf di tapoter. Bi ñuy nekk Sénégal, instant bi je suis en Europe, mais bi may nekk Sénégal dama doon dem ci front yi, dama doon dem ci xeex, bu ñuy taal damay taal. Mais instant bi comme ñëw nañ fii, vraiment ñu ngi sa ginnaaw di la encourager. Yoon bi nga nekk foofu la, bu la kenn découragé. Vraiment ñu ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla defal sutura, yal na la Yàlla aar. Loolu lañ lay ñaanal ko wax grand. Merci beaucoup, kontaan nañ, jaajëf.
Man maa dellu si waat nii encore. Bon, comme ni ma la ko waxee sànq rek, man vraiment, man tey jii nii, fi nga taxaw, ñun genre nit yi lañu bëgg ñun, parce que combat bi tolloon fi nga xamante ni ñun bu ñu taaloon suñu télé dëkk yu ciy wax dëgg ak néew lañu, dañu tuuti, te ku ci dem bay wax dëgg sax ñu fexeel la pour charger la, pour toroxal la. Ñun fu mu ne jamono ji nii, comme man damay man ànduma ak nguur gi parce que dañoo jàntal wala nangam nangam, te xam naa ne bëri naa ci ay morom yi nga xamante ni c'est-à-dire bi tax ñu ànd ak moom parce que dañoo fekkoon dëkk bi taxaw taxaw bi nga xamante ni ñoom biir ñoo fi nekkoon di jël alalu Sénégalais di ko pàccoo, di ko dundee comme ni mu leen neexee. Mu néewoon ci baat, mu bokkoon ci ay morom yi nga xamante ni noonu lañ ci néewoon baat ko bëggoon xeex, mënuñ koo xeex. Ousmane Sonko ñëw porté combat bi, xam nga, am courage pour génne Sénégalais ci culture bi ñu nekkoon. Ñu koy félicité bu baax, xam ni moom jàmbaar la, delluwul ginnaaw te ñu si dellu ginnaaw. Ñu genre nit yi la ñuy bëgg, nit yi nga xam dañuy wax nit ñi dëgg, nit yi nga xamante ne tey jii nii bu ñu ragal wax dëgg nit ak noo mënti mel ak noo mënti doon, aduna kese lañ nekk. Bu ragal ñu sa wax xeex nit dëgg ne ko lii ak lii ak lii ak lii. Yow moom, man yàgg naa la suivre bu ngay nekk ci Kaykof di dénoncer, parce que Kaykof li tax ma war am suivre au début moom ci ay métro yi, xam nga, daa naa ko suivre foofu noonu, ma gis nit ku xam ma jàppoon nit ku dëggu la quoi en fait. Mais finalement après dafa wane visage am, ma xam ne kii donc projet taxu ko woon, changement Afrique taxu ko woon quoi, moom poosam la daan lijjanti. Te maa ngi lay ñaanal nag, maa ngi lay ñaan nag ngir Yàlla mu mës a doon moom.
Non, sa xel daal jëriñ. Man nag man bokkuma gars yi de, man esprit militaire laa yor de. Man j'abandonne jamais mon patriote de combat. Man esprit militaire boobu laa yor. Man bokkuma gars yi de, man duma civil de.
Voie bi nga jël, boo demee ak ñun ci voie bi rek, ñun dañuy kontaan, suñu xol day sedd. Boo ci demee rek ñun suñu xol day sedd. Di la ñaanal gudd fan, ñaanal gudd fan say famille, ñaanal say waajur ñu nekk ci jàmm, yow tam aussi ñu am bëri. Waaw, ñu bokk ko, Sénégal jëm kanam. Wasalaam.
Amiin yaa rabbi, amiin. Aca Paris Dakar kaay passé waaye ma tëj live bi. Paris Dakar xam naa nekku fi. Waaw, kon gars yi, xam naa damay ñëw tëj live bi ba suba. Damay faral dama war a teel a yow liggéey te en fait sama bët yi sax day metti. Dama tim écran bi ba fu mu toll nii damaa commencé amee problème bët. Mais nag lépp Sénégal jar na ko. Bu ma doon gumba sax te mën a wax, dinaa gumba tey wax. Li ngeen war a xam moom ba àdduna tukki di ngeen ko xam. Loolu moom Yàlla wal bu fi di ngeen ko xam. Léegi cas DSCOS bi moom suba laa damay ñëw ci cas DSCOS bi suba. Samedi nga xamante ne jour ouvrable la, kenn jàngiwul, ma ñëw ci kaawu Serigne Mbacké Kébé bi, le plus grand fraudeur bi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall, daane économie réew mi ci 15 milliards.
Yu mu waroon a fay, mu fay 2 milliards. Léegi loolu ay kii yu leer naññ la, preuve yu leer naññ la, yu palpable, yu tegu ci table bi. Bu kaaw DSCOS bi tamit ay preuve la, dinaa ko génne incha Allahu rabbi. Bu ma paree live bi dama koy taf, dama koy taf nii laa leen koy wanee nii ngeen gis ko. Dinaa leen colonel Sabouri Ndiaye fu mu am kër loqati naa ko. Général Sène fu mu am kër ci Sénégal loqati naa ko. Ku bëgg demal fi ñuy xoolee kër yi nga xool kër yooyu kan moo ko moom. Xanaa xamoo leen ne man dama leen a gën a muus, dama leen dàq xeex. Man xeex armée ma jàngal xeex, dafa ma jàngal premier GV, jàngal ma deuxième GV, ne ma kii da nga koy yónni mission éclairée, kii nga yónni ko mission utiliser le terrain. Chaque jour bu may tàmbali benn xeex, bu ma amul les informations nécessaires et palpables, duma ci wax lu bari, damay junj rek, damay junj rek. Dama naan damay yónni premier GV ne ko dama nga defal ma utiliser le terrain. Premier GV mooy jiitu. GV c'est mooy ay binôme la, mission binôme laay def. Binôme c'est deux hommes yoo xamante ni bii homme, deux hommes, même mission complémentaire. Ma yónni kenn ko demal yow, demal yow, maa la yónni, demal, demal rek yow nga defal ma utiliser le terrain. Utiliser le terrain mooy lan? Ma ñëw rek di jékki-jékki ne colonel diw mala diw, yow bis bu ma ñëwee sa dossier rek bàyyi yem foofu. Léegi bu ma yemee foofu, deuxième GV mooy départ dem def utiliser le terrain. Utiliser le terrain mooy ma commencé jël samay téléphone di woote ci secteur par secteur. Waa booy diw dossier diw loo ci xam? Xam nga woo ay quelques renseignements généraux yoo xam dañoo daw génn réew mi nekkatuñ fa, loo xam ci dossier diw? Kooku la ñuy wax deuxième GV. Kooku tamit day dem indi, day am mission utiliser éclairé. Kee moo yoroon mission utiliser le terrain, kii day yor mission éclairé. Léegi utiliser naa terrain bi ba pare, balisté ko, xam kii daal di commencé def ay signes, di signes yoo xamante ni du doon signe wax nii lay def nii, ay signes yu def nii, kaay daw sil, daw sil, defal nangam, defal nangam. Léegi man noonu laay xeexee. Léegi bu ma lay ay code la, ay code la. Léegi dama naan nii au ralliement def nii, du ma wax, du am wax nii, daw sil ñëwal nii, na gaaw, xam nga la nii, xoolal. Léegi wax du am, bruit du am, lépp mission la yu may yónnee ñu koy doxi. Kii def na utiliser le terrain, yaa ngi dégg wax ji, kii ñëw def éclairé. Léegi bu éclairé ñëwee, mu yónnee ay xajam ñëw, xaj yi ñëw di wow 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 wow. Ma woote nag renfort bi. Renfort bi mooy équipe choc. Lii moom li may wax ni mooy divulguer des informations. Ah, toi tu ne connais rien du tout. Yow lii boo demee ci film yi sax da nga koy gis nga ama divulguer des informations. Lii mooy divulguer des informations. Film yi nii nii ñu di seetaan, boo demee bind film yi sax da ngay xam lii nii li ñu leen di jàngal mu ngi ci film yi. Xanaa kon film yi kon dañuy divulguer les informations. Waxi dof, bàyyi leen waxi dof, dem leen ngeen jàngi seen xam-xam yi. Une deux trois rek ngeen di divulguer information. Loolu mooy divulguer information. Yomb na di kon de daa yomb moom. Film yii ngeen di seetaan nii, li ngeen fay gis, nga gis ñu yónni ñaari nit, nga gis ñu koy dem di def nii loxoom ni kii defal nii, loolu ñuy wane ci film yi mooy li ñu leen di jàngal di. Xanaa kon film yëpp, film action de guerre yëpp divulguer information la. Dem leen ngeen jàngi Sénégal yi, bàyyi leen waxi dof. Benn mot da leen di neex rek di arrêter de divulguer des informations. Mot boobu rek daf leen di neex rek, fu ñu nee nii rek ngeen bindu ko. Dem leen ngeen jàngi, ngeen wuti xam-xam, wuti xelal. Film action yi américain di jouer yëpp dañ lay won li ñu lay won moom ngeen di gis sur le terrain. Dem leen ngeen jàngi. Benn mot bu mu leen neex rek ngeen koy xoolal, mi ngi naan ma arrêter de divulguer des informations. Lii mooy information, lii mi ngi ci film yi. Demal nga bind Force Furious, film boobu Will Smith joué, nga gis leen ni ñuy àndee, nga gis waa gi taxaw si ginnaaw yor rajo bi, yor TRPP 11 bi di transmettre les messages pour xaar kii bi, xaar avion bi. Loolu ñu leen di jàngal yëpp mi ngi ci film américain yi. Nga naa ma arrêté de divulguer des informations. Kon film américain yi de guerre yëpp ay divulguer information la. Dem leen ngeen jàngi seen xel yi, nàmm leen ko ngeen dem jàngi, te ngeen bàyyi waxi dof. Idi missionnaire di wax ngeen di ñëw ak seen i yim seen i moowu dof. Arrêté de divulguer des informations, secret militaire, nangam nangam. Yéen da ngeen a wër a di jàng daa baax ci doomu aadama.
Xanaa xamoo ne xam-xam du jàngi ay téere wilaaya, xam-xam dëgg mooy nga gëstu, nga dox. Dem leen ngeen jàngi seen bopp yi, nàmm leen ko, ngeen def ci xel, bañ cee def kopp. Nit du mala, waaye nag nit nag mun na dem ba nduroog mala. Nit buy jëf jëfinu mala day dem ba nduroog mala, mais nit du mala, nit day xalaat. Sénégal dafa bëri ay lappatoo. Man maa ngi expliquer nan laay xeexee, am ko ñëw naa ma arrêté de divulguer des informations. Premier GV laay yónni, yónni ko mission, yónni deuxième GV, yónni ko mission. Boo yónnee say xaj ñu ñëw, ma yónni équipe choc. Bu ma yónnee équipe choc mu dem wuti ay info, ñëw renfort, bëm équipe choc xaw a essuyé, ma yónni équipe fa ne ko nag boo demee nag indil arme lourde yi dóoral, bëm bombe yi commencé ñëw, preuve bi di ñëw. Man noonu laay xeexee. Moo tax ku may jaay dof dof lu ci réseaux sociaux yi ba dugg ci man, gasalal say waajur ak képp koo mës a am bàmmeel. Kii Idy Missionnaire mii ci réseaux sociaux yi bokkut ak Mollah Morgun, ma waxaat ko, du ak kenn ton, du kay foofu, du ci kenn ki ñoom. Tolluñu ko fii. Bii soldat la, bii soldat la, bii renseignement la, bii Idy Missionnaire bii renseignement généraux la. Idy Missionnaire bii soldat la. Idy Missionnaire bi daa jàng xeex, jàng guerre, xam ni ñuy guerre. May wax dof yi ñëw fee, arrêté de divulguer des informations. Keroog noonu laa def, wane fi ay lekk, lekk yu bon ci budget, ay xaju xaraam sàcc ko yóbbu ko seen kër yi, jox ay booy ay lekk yoo xam comme cox, mais respect classe, comme cox. Booy yi nekk fay rey seen bopp, booy yi filmé ko yónnee ma ko, ma teg ko ci réseaux sociaux yi, ay dof ñëw, arrêté de divulguer des informations. Ce qui se reste, ce qui se passe à Wembley reste à Wembley, nangam nangam. Ku nekk di indi sa benn mot dof, ñi naan minable, ñi naan lamentable, seen mot yooyu noonu na yem ci yéen, tiitaluma. Man xam naa luy secret ba àdduna yi tukki, duma wax secret militaire, ndax bis bu ma ko waxee dañ may toppee haute trahison comme li ñuy toppee njiitu réew bu jaay réewam. Xam naa ko, duma dof. Man lu mu bon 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 bon, jàng naa alxuraan, jàng naa français, même bu ma ci soriwul. En plus tamit voyagé naa ci dëkk yu bokkul, jàng naa lu bëri sama àdduna, te en plus liggéey naa, nekk moon taxawaalukat Sénégal ak daankatu ataaya. Ñiy wax ak man ak ñëw di wax seen moowu dof, nañ ko bàyyi. Mënuñu maa tiital ba duma wax. Yàlla bu ma tudd, Yàlla bu ma dugg ci secret militaire, te du ma ci mës a dugg. Secret de défense attanu ma ko te du ma ko def. Mais pour wax leen li ma war a def, li ma war a wax, amul ku ndeyam jur muy dund ci àdduna te deewagul mun maa tere samay wax. Amut, Yàlla sàkku ko. Te nag ci respect rek, te duma saaga kenn. Dañ maa tere saaga. Sama papa yu baax yii di ma yedd, saa bu ma waxee dara ñu woo ma ne ma ah juum nga fi, defal nii, defal nee. Du ma saaga, waaye li ma war a wax naa ko wax. Bu ma waxee ubbi samay commentaire, saaga yi bari, ma tëj ko kërëj, mu partage yi dem. Booy saaga ci beneen compte, buñ ko republier, sama yoon nekku ci, gisuma say saaga. Saaga taxul fenn. Ba ngeen dalee saaga ba tey, sama yaay bu génnee di dox, kenn du gis ci ginnaaw ñu bind fi saaga. Ba ngeen dalee saaga ba tey, sama baay du dox mukk génn nga gis ñu bind ci ginnaawam saaga. Saaga taqewul fenn. Saaga, l'insulte c'est l'arme des faibles. Tubaab moo ko wax, nee na saaga arme ku faible la, koo xamante amul doole, dooleem yemul fenn, ci làmmiñam la yem. Nangam taana sa ndey dem sa yoon dafa yomb. Samay argument damaa bëgg bu ma ko tegee fii, koo xamante ne nii wax naa lu la intéressé wul nga bëgg ko weddi, taalal sa live nga invité ma, laaj ma samay preuve ma won la, mbala nga décortiquer li may wax ci yow. Pourtant bërki démb maa ngi wax ci police nii, benn brigadier chef Ali Nor Faye, dama juum sax naan Ali Ngor Faye, tuddul Ali Ngor Faye, Ali Nor Faye. J'ai plus d'informations avec des preuves ci moom. Ba ma waxee ca police ba, la policier yi bëri dem génneel ma ay information jox ma ko, dama téyel, mi ngi nii, preuve yaa ngi nii pour ëllëg. Te dinaa ñëwaat ci moom. Chef yi fay jaar mu leen duwel essence seen oto bopp, mu leen ciy duwel essence. Li tax ñu bàyyi ko ca poste boobu, lan lay seq ak directeur yi fi doon jóge? Est-ce que xam ngeen ne bëri na ay biis yuy daw biir Sénégal, Dakar, Yoo xam ne ay biisu police la woon, police yu ñu réformé, ñu tollier ko ba mu rafet, pentiraat ko, defar ko ba mu baax, jaay ko muy daw Sénégal ngeen ciy yëg. Te biis yooyu si seen budget xaalis la woon, ci police la bokkoon. Dinaa leen ci woon ñaari biis, jox leen matricule bi, ne leen biis bii biisu armée nationale, biisu police la woon, biisu police réformé, ñu defaraat ko ba mu baax, tollier ko ba mu rafet, defaraat ko ba mu baax, jaay ko ay nit ñu koy dawal. Bu may ñëwaat ci kaayam, dama leen di woon ñaari biis yoo leen teg bët. Colonel yi, général police, directeur yi fi nekk yëpp, ñoom ñëpp am ay biis yuy daw ci marché bi te kenn du ko xam. Ay biisu police la ñuy jël di ko jaayaat, wala ñu jël ko moomale ko seen bopp, muy daw ci mu peinture ko beneen façon peinture bu ndurut ak peinture police, muy daw nii ci Dakar nii, ay Dakar dem dikk ak ay Dakar, ay Kaolack Dakar, ay nangam nangam, te ay biisu police la woon yu police moomal seen bopp. Man maa leen ko wax, nee naa leen fii koo fi taf nga yónni say nit ñu ñëw di la défendre, fekk boobu am na ñeneen ñoo xamante nii ña nga yor say preuve di ma ko jox. Mais bërki démb am na benn boy bu ñëw fii di ko défendre, ne ma: "Grand, li nga wax yëpp dëgg la, waaye bi fi Anna Simon ñëwee daf kaa tëbaloon. Bi mu fi njëkkee nekk directeur bu njëkk bi dafay nekkoon, Anna Simon dafa ñëw tëbal ko." Ma ne ko: "Ah," ma ne ko, "boy, yëg naa loolu." Bi Anna Simon di ko tëbal, 3 mois avant demu Anna Semou la ko Anna Semou tëbal. Xaw ma lu ñu jote woon nag, 3 mois avant moo génn police la ko tëbal. Da ko tëbal, mu tëb, am ku ko remplacé ba Anna Semou wàcc, beneen directeur ñëw jëliwaat ko, indiwaat ko ci place boobu. Est-ce que dégg ngeen ma? Alé Nor Faye, bi Anna Semou ñëwee ba mu desee ko 3 mois pour mu wàcc, daf ko tëbal. Man je connais très bien Alé Nor Faye. Bi ñuy installé police GMI bu Kaolack, bi ñu koy installé, waa police di ñëw ànd ak lieutenant Zana. Boobu lieutenant bi ñu àndaloon mi ngi tudd lieutenant Zana. Police GMI bu Kaolack biñ koy samp, lieutenant Zana moo nekkoon commandant GMI bi. Boobu jàllagul commissaire. C'était en 2016, 2000, 2000 lan, 2016, 2016. Fa la ma fekk Alé Nor Faye ànd ak ñoom ñëw foofu. Je le connais très bien, comme ni may xamee. Bu leen yaakaar ne man ay policiers ñoo may jox information may wax. Am na loo xam maa ko fekkee, am na loo xam maa ko fekkee. Léegi ñi ko doon défendre gën nañ ko dugal, parce que man dinaa génne ay preuve, du joxe matricule biis yi, ne biis bii ak biis bii, dem leen ngeen gëstu ji, indiqué Ousmane Sonko, indiqué renseignement généraux yi, neen dem leen gëstu biis bii ak biis bii, biisu police la woon, police moo ko moomoon, dañ ko réformer, ñu pentiraat ko, defar ko ba mu baax, tôlier ko, pentiraat ko, jaay ko, mi ngi daw Dakar, matricule tant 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 tant, police moo ko moomoon. Xanaa xamoo fii koo leen fii défendre da ngeen koy gën a dugal. Réseaux sociaux baaxul. Si suuf lay am ko may bind, benn jànke moo may bind ci suuf ne ma: "Grand Idy, j'ai des informations et des preuves concernant li nga doon wax ci Alé Nor Faye." Ma ne: "Ah," nga ne waaw, ma jam la sama numéro téléphone, tàcc ci jëlal, nga ñëw nga bind, nga woote, may la: "Ok, lan nga wax?" Ma jël sama big ak sama fooy toog, ngay wax, may bind ba pare, may ndax am nga preuve, nga jox may preuve, ma téye samay preuve. Xeex ak ku nekk ci réseaux sociaux baaxul. Man damay xoole ba fa yar nii yenn saa yi xëy liggéey lépp ci ay information. Moo tax man bu ma tuddee turu nit, boo ko bëggee jël ma ci suuf, woo ma ne ma: "Grand, jàpp ci waay, doomu jàmbur la, grand, jàpp ci waay, kii dafa am jabar, dafa am doom, grand, defal nangam." Boobaa mala booy defal nangam, boobaa dinaa am kersa ndax doomu jullit laa, ma bàyyi. Mais ku ma taf sa photo nga am sa xaj bu ñëw di la défendre, daf lay gën a dugal ndax preuve yi day gën a ñëw. Pourtant Sabouri bi may wax ci moom, j'avais pas des informations nécessaires à lui. Aw ma woon information nécessaire. Xam naa ne da doon jël ay suufu jàmbur rek, mais aw ma woon benn suuf bu prouvé ne bii moo ko jël, aw ma woon benn lu prouvé ne lii moo ko moom, nangam nangam. Léegi jot naa ay lu toll ak plus de six kër yoo xam moo ko moom, jox ko ay ECI, mooy ñooñ di luye kër yi, ñu luye ko. Loolu yëpp am naa ko. Loolu yëpp am naa ko, te dinaa ki ñëwaat leeral ko, wane ko muy ay preuve. Bàyyi leen ba may xeex ak nit ngeen di ñëw Di ko défendre. Booy nga ne répondez à Madiambal Diagne. Ah, Madiambal Diagne moom laay déglu. Madiambal Diagne de bu ñëwee na ma affronté. Man moom ku ma affronté sa ndey day sëyi. Waaw, man bañu ma nit ku ma ñëw woo téléphone ci suuf. Grand, jàpp ci waaye ngir Yàlla, jàpp ci, jàpp ci. Ma bàyyi. Mais ma ñëw di wax. Say xaj ñëw yaakaar ne li ñuy wax mën nañ la défendre, ñëw samay commentaire, bàyyil fen, sa nangam taani ndey, bàyyil fen. Billahi, ku bëgg nit doo ko défendre noonu ci sama kanam. Man dama am benn jukko feer, dama mën a xeex. Man boo ma wokkee dama lay wokk xuri la màtt la. Boo ma wokkee dama lay xuri màtt la gajj la. Wala ne la waroo maa wokk. Fii ku ma fi taf rek, début bi mun naa la taf de. Début bi mun naa la taf. Mais bu ma lay taf, mun naa am ci yow benn petite information bu ndaw. Du ma sori ci li may wax, dama naan ah, koo ne saa buri da doon nangu suufu jàmbur yi, nangu na suufu temps, benn boobu rek laa am. Ma toog, képp ku mës a xam saa buri ma la nga mës a liggéey ak moom biir DSCOS sax laa DSCOS. Ñi nekk biir DSCOS dañuy ñëw ci man jox ma information biir DSCOS. Dama grand, ñun DSCOS lañ nekk. Colonel bi nii la dëkkee. Kër gii colonel bi moo ko jël. Kër gii colonel bi moo ko moom. Ne ma tëye information bi ma téye. Moytu leen di xeex ak man. Moytu leen may wax ci nit ngeen di ñëw di ko défendre. Sénégal 18 millions d'habitants moo fa nekk. Kuñ fi tudd am na loo def. Fii ku fi deful kenn du la tudd. Kuñ fi tudd rek am na ko loo def. Kuñ fi tudd, mbokk nag neex na. Kuñ fi tudd am na loo def. Booy seta ngi nii kenn tudd ko, deful dara. Bu tëddee day nelaw, bu lekkee day suur. Mais kuñ fi tuddul rek defoo. Mais kuñ fi tudd am na loo def. Kon moytu leen bu may def samay vidéo ngeen di ñëw di défendraati. Léegi nag Ale Noor Faye, man dama juumoon naan Ali Ngor Faye, du Ali Ngor, Ale Noor Faye. May ngeen ko woy bu dul fay ba àdduna yu tukki. Léegi am naa photoom, jox nañ ma photoom. Xam nga bi may wax ci moom aw ma woon photoom. Léegi j'ai son photo, maa ngi ak photoom. Léegi maa ngi ak photoom bu leer nañ. Bii paa bu may defee ci moom laay photoom laay taf ci ginnaaw, sama ginnaaw. Bu may dagg vidéo yi photoom laay taf sama kanam, ñëpp xàmmee ko ne kii la. Depuis 2016, 2016 ba ñu ngi ci 2025, menn nit moo occupé benn poste, benn poste, benn nit. Te xoolal, da ngay nekk chef police, commissaire de police, dem jël sa auto civil, ñëw gaare, ñëw fii gaare ci stationnement police bi, mu may la essence. Te essence boobu moom waruloo ko may yow commissaire de police bi, da nga war a dem jëndi essence. Waxuma la auto police de, sa auto personnel nga ñëw gaare mu dugal la essence. Léegi am ku ñëw ci man di ko jéem a défendre te xamul mi ngi koy gën a dugal, dama booy Ali Noor ku baax la, day may sax commissaire de police yi ay essence. Grand, bàyyil noonu waaye ngir Yàlla da jàpp ci rek, ñoo nekkandoo woon maa ngi moom DM, direction matériel, ñoo fa nekkandoo woon, jàpp ci. Moom commissaire yëpp ko bëgg, noonam yi rek ñoo koy yàqal. Fekk ne yow moom la mu wax, la muy wax ak man, yaakaar ne ma ngi koy defaral, moom ma ngi ko doon yàqal. Man bëggoon naa xam ba xam essence bii war na ko maye, man waru ko maye. Essence bu police moom boo xam ne ci ay auto police la war a dem, moom ndax war na ko jël di ko jox ay commissaire di leen ko dugal seen essence. Dama leen di laaj yéen sénégalais yi may déglu, essence bu police moom bu ñu voté ci budget, est-ce que moom Ale Noor war na ko jël di ci may benn commissaire bañ naan dafa baax? Tontu leen ma ci question yi, ci réponse ci kii, ci commentaire yi. Tontu leen ma ci commentaire yi. Kuy baax baaxal sa alal, mais lu ñëpp bokk, léppum ñëpp du lenn kenn, léppum ñëpp du lenn kenn. Essence bi budget la bu ñu voté pour les voitures de la police nationale. Xam ngeen gendarmerie bu ñuy monter circulation, auto gendarmerie la ñuy yóbbu, mais police bi ñu monter circulation doo fa gis mukk auto police, seen auto personnel la ñuy yóbbu. Da ngay dem laajte auto police bi, ñu ne la non, auto police bi disponible, jëla sa oto, yaay defal sa oto yow, yaay def sa oto yow essence, sa essence yow yaa koy def sa oto dem monter ji. Policiers yi nee na ñoom bu ñuy monter circulation seen oto yi ñu moomal seen bopp, La ñuy dem laajte oto police bi pour dem circulation, ñu leen déedéet, police am oto bu disponible pour yéen nekk fi. Seen oto bopp ñoom la ñuy jël ñoom def seen essence bopp ñoom pour dem monter gi circulation. Léegi commissaire de police yi di dem ci biir DM, mu leen di duyal essence, di leen ko may seen oto personnel, mu leen ciy may essence. Léegi booy boobu di ko défendre, far pëtëxal ko. Ma ne ko ah booy kooku de ku baax la, comme day may ay commissaire de police kay ay essence, moom ku baax la. Waaw, mu ne ma borom baax la, billaahi borom baax la, ak a baax kooku grand, kooku social lay def. Fekk boobu moom mi ngi koy defaral te xamul ne da ko doon yàqal ci kanamu Idy Missionnaire, parce que Idy Missionnaire information bi lay wër. Grand, jox ma sa numéro ma wax la ci Ale Nord, ma jox ko sama numéro, mu ñëw daan ma grand, gars yi dañ la mettre à l'erreur, ku baax la grand, kooku day may ay officier sax ay essence, xanaa loo moom ngay may. Léegi policier bi war a monter ji circulation laaj auto police bi ñu bañ, mu dem jënd essence def ko ci otoom. Kooku bu fa fekkee ger da koy jël pour mën a jëndaat essence am suba. Police mosoo leen ko gis ci circulation mu monter ak auto police. Seen oto bopp yi la ñuy monter, seen oto civil yi, mala seen Jakarta, mala seen scooter. Bu ñuy monter circulation seen scooter la ñuy gaare, mala seen oto bopp, mbala seen Jakarta. Kenn du monter circulation yóbbaale auto police. Léegi essence boobu pour police la, du pour commissaire de police bu la boo koy neexalee pour mun a toogaat ci poste bi. Man maa leen wax ne leen li fi amoon, li fi woon woon ni na. Man maay jël dossier bii ñu ma jox ci Alénor Faye, jox ma oto yi yëpp, man je vais le transmettre au ministre de l'intérieur. Man maa ko wax, bu ko liiree xayrun, bu ko liirul xayrun, mais je vais le transmettre au ministre de l'intérieur. Da ko waxal ci lii, xoolal li xew ci police bi, xoolal li xew DBM, xoolal li xew DM, xoolal lii agent yi fee liggéey nee nañ lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Billahi wallahi wa rabbul kaaba, man maa koy def. Bu ko liiree appliqué ko, yaaram kallaaxu, bu ko liiree appliqué wu ko, alhamdulilah. Mais man dinaa ko def, sama wareef la nekk lanceur d'alerte. Kon bàyyi leen booy wax ci nit ngeen koy défendre. Foofu laa yem. Gars yi, maa ngi tëjee fii live bi ba suba jàmm incha allah. Non, sergent Gadiaga commencé gul ba tey. Sergent Gadiaga commencé gul ba tey. Ok, mais dinañ kaaw sergent Gadiaga dinañ ko soulever waat incha allahu rabbi avec le nouveau ministre de l'intérieur. Dina ki jot incha allah, dinañ ko soulever waat parce que dañ ko libéré injustement. Kon gars yi, fi laa koy yemale ba suba jàmm incha allah. Yàlla na su
الذي أولاني ردي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن ردي عني سبته جاني عليه رضوان المبين بالجاني ردي عني خلفاء الأربعة خست رضا مخربين المتبعان. من لم يكن هنيا يرضى فالكريم هديها ليرضى ليس يريم جزى الإله مصطفى خير الجزاء كما تقبله وذا الأنجزاء صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المراء الخالي صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون.
المراء الخاني ببركة الشيخ أحمد بن خادم رسول.
Ousmane.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Am nga ndam te ndam woo ko ngir Yàlla moo la ni Mustafa ngi jox ko ko. Hablul la jiitu amuk sunu maam Adama la la joxoon mbooti Adama. Balle ba ko yonen waxee te jiitu yaa ca toppoon mu jiital la nga jiitu. La Yàlla mayoon yonen yi mu jox la ko, yi mu jaay la ko, ya ca des mu may la ko. Tombuk baawu bismi mu jox la mboot ma, muy zahiran ak baatinan di mboot ma. Hamza ak xalifu dunya nga kennal ko ca lam ga di fanweer nga takku fas woral ko ca. Dani woon yonen bi jox naa la yërmande na tas ci jaam ñi waaye yaay yërmande.
Mbindum Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mbindum Cheikh
Sa aljan yaa leen fayal bor.
Tey.
Na yonen Yàlla Nuux defoon kum xeetam noonu yaa doon Muntaxa doonaaley mbootam. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, yow la nu gëm. Haji Makka def nga ko, bokkoon nga ca Badar. Invisiblement te malaaka Yàlla dar.
Tey.
Hay man bu ma fekke woon sa exil ca laa doon
Tey.